Doon koo xamante ne mënta wax ci lu sori ci yaayam, ndax ñëpp dañ naan doom bu góor yaayam, loolu am.
Waaw, mais mën naa ci sori parce que suma xarit la, c'est ma meilleure amie et puis c'est normal parce que voilà, mooy loolu daal, xam nga bàyyi mu seet, parce que man en fait entre nous man aw ma xalif général, sama yaay mooy sama xalif général.
Ndeysaan, macha Allah.
Non, nëbbu ma ko, ah, j'ai pas de xalif général, man benn xalif général la am, sama yaay. Du ma dem ci kenn ne ko may ma ñaan wala ma sang wala ma naan. Parce que moom daf may ñaanal saa su ne.
Macha Allah.
Daf may ñaanal ba sama yaram bi summeeku, yaay doy na nag.
Loolu ko koy wax bu lay ñaanal.
Waaw, parce que lu ñu dund la man ak moom. Ça n'a pas été facile ni évident parce que moom rek la woon quoi. Parce que nga nekk ci enfance bu difficile. Gisoo nijaay, gisoo kenn ku taxaw, sa yaay taxaw quoi. Nga toll foo xamante ni personne ne te voyait venir. Nga nekk loo mën a mel noo lëj lëj sa yaay téye.
Wallaay.
Ma nekk xale gis ko muy nekk ñafe ka nekk gaynde, parce que moom dala koy wax, moom gelawaar la, jeng la sant, jeng way na bor sa njaay, c'est jeng quoi. Et puis bëri na jikko yu ma am sax ci moom laa ko jëlee.
Comme ban?
Bañkat boobu nekk ci man, ci moom laa ko jëlee dëggantaan, parce que sama papa dafa sedd. Mais sama yaay ñafekat la quoi. Donc bi may nekk xale dama koy gis mi def ay sacrifice bu talul takk or.
Ndeysaan.
Mais ngir jox ko njabootam. Ngay gis mu boot sama raq bi, Abdul Wahab, dem Farafeñe, dem jaww ba jënd tiga dégg géej, ñëw ñafe pour jox. Mais nga juddu nga gis ni sa yaay toogul benn yoon. Nga gis mu nekk femme divorcée, ay doom nekk ay góor, muy ñafe. Xam nga, nga xam ni que sacrifié na léppam, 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 léppam. Wutulul boppam dara, dara, dara ngir yow. Donc pour man kooku su ma seddalul xolam, soxla ma seddal xol keneen. Donc pour nga wax si man da ngay dem nga laaj suma yaay, doom dina la wax kan mooy Omar. Et puis même si sama famille suñ bëggee dara ci moom, man la ñuy jaar. Am naa chance boobu, sama papa aussi noonu la meloon ci man, yàlla ko yàlla yërëm.
Allahumma amiin.
Donc pour man nit boo fonkul say waajur mën nga étincelle rek mais doo sori.
Doo sori.
Donc rapport boobu laa am ak moom, mu nekk su di gën a, tu sais que sama yaay du añ te gisuma.
Waaw.
Parce que waa kër gi yëpp bu ñuy añ dañuy dem añ, moom day jël añam teg ko si loxoom pour xaar man Loolu nag affection la boo xam ne dañ ko am.
di la xaar.
Et puis relation poussée la, c'est vrai que maa ko gënoon terrible. Et puis ma xam lu mu daj ci man quoi, lu kenn dajul ci man. Waaw, ma xam fi mu toll ci man, xam nga. Donc pour man ki la ëmb 9 weer munoon na naan ay doom.
Dëgg la.
Mënoon ngaa juddu mu xoj la. Wala nga juddu nga romb ñu ne la sa yaay diw wala nangam. Mais fekkoo ko fa. Parce que man musuma toog ci kër gi gis nit ñëw poñe ko ne ko ameel nga ma.
Ndeysaan.
Waaw, mu lay yar ne la nit da nga am loo jombale sa bopp. Nga ñëw mu ñaax la ne la yow doomu gor nga. Lii moo la war ak lii. Xam nga nag boo amee ku mel noonu. Et puis macha Allah, li ma jàng ci alxuraan lépp moom la, parce que sama yaay dafa jàng alxuraan. Et puis noonu la ñu yaree, parce que man bu ma gisee sa génération parfois damay tiit. Parce que lu ma miin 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 sama yaay, du ma siggi xool ko. Boo ko laajee danaa la Omar nee na Omar su ma bëggee gëléem sax, bu ma bëggee reeree gëléem mu dem indi ko.
Ndeysaan.
Donc pour man du sax defoo ko parce que da nga ko def parce que. Mais dama jàpp ni aw ma, dama koy ñaanal rek yàlla may ko gudd fan.
Allahumma amiin.
Maintenant mënu ma wax si moom parce que dama koy gis muy chaque jour muy gën a dem mag. Et puis may gis, voilà, mu ngi noonu, dama koy ñaanal rek.
Ndeysaan. La touché.
Ba da ngaa yàq émission parce que bu ba parler de.
Non, ma ne Cheikh Oumar Talla moom du café yaayam ndax cofeel gi nga xamante ni voilà am na ko.
Déggoo li ma la wax.
Yow man bëgguma laa jooyloo.
Aw ma xalif Sama yaay mooy suma xalif général parce que lépp moom la quoi, et puis voilà.
sama xarit nga.
Donc et puis am na ay
Tey lan villa yóbbu ko mag tey su suwee si moom.
Mais parfois les gens, ce qu'ils ne savent pas.
Et ne pleure pas, bu yàq suñu émission.
Du xaalis ngay may sa yaay wala dara. Mais normalement ils ont besoin d'affection et d'attention.
Waaw.
C'est-à-dire Geste bu ndaw bi nga koy def, nga ñëw kafal ko rek, daf koy neex.
Moo jooylooy tamit. Ndeysaan, comme li nga naan rek, gëléem su ma ko amul.
Waaw, mais xam nga souvent nga egg fenn fii, après amul proximité ak moom. Parce que ñoom parfois dañuy commencer dem mag. Ils ont besoin d'attention, d'affection.
Ndeysaan.
Parce que moom daf la doon boot di la foog.
Di la raaye wala mu lay fóon. Du xaalis boo ko defal wala milliard boo ko jox.
Cofeel gi.
Mais na xam ni yaa ngi koy déglu, yaa ngi koy yëg, yaa ngi am ci moom affection boobu. Mais am na sa parent fu mu toll nga commencé: waaw, mère bi daa bëri wax, paa bi lii lii nangam, alors que koo xamante ni amul retraite, noppaluwul.
Ndeysaan.
Lépp ci njaboot la ko def. Donc nag desaloo ko dara quoi.
Macha Allah. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, suñu yaay ji, loo koy wax?
Non, garaawul, bàyyam seet moo xam ne li ma koy wax.
Oh my God. En tout cas, macha Allah, chapeau à toi, yal na la Yàlla gën a sax.
Mooy sam point faible nag, c'est-à-dire am na fu mu tolloon foo xamante ni nga dem boole ma commissaire, nga dem boole ma commissaire moo ma gën a nga boole ma sama yaay, parce que dañ doon raag raag yu metti, mais bon.
C'est que mère bi mayu la dara quoi.
Ouais, mais man fi ma ko teg, tegu ma fa doomu aadama.
Macha Allah.
Xam nga ku dem ba toog ne la man aw ma xalif général, sama yaay.
Sama yaay mooy sama xalif général. En tout cas, chapeau à nos mamans, ñi ngi koy ziar, di ko nuyu bu baax a baax, di ñaan Yàlla guddal fanam. Tey ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko, nee nga ma dugg ci réew mi léegi, bàyyi naa Cheikh Omar, maa ngi dugg ci réew mi tey.
Man pare naa si émission rek.
Bul pare si, mais suñu yaay ji rek laa la laaj tam, bul pare si émission bi tam, bàyyi li ngay def. Ki nga xamante ni moo di relation en politique, relation d'amitié, est-ce que am na? Parce que gisoon nañ fi Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne moo di Barthélémy Dias, seen relation nekkoon li retax ba sax bu ñu naan bu Barthélémy Dias nekkee maire de la ville de Dakar, c'est grâce à Ousmane Sonko. Waaye dafa mel ni ñoom ñaar ni ñu mujjee mujjul neex. Boo ci doon def analyse tey, ñoom ñaar, ils étaient des vrais amis ou bien?
Non, ils étaient pas de vrais amis. Il y a des amitiés de circonstances et circonstancielles. Xam nga Habib Thiam, c'est l'ami intime de Abdou Diouf, xam nga loolu. Tuddee na Abdou Diouf doom, je crois, su fekkee jum Abdou Diouf sax tuddee na ko doom.
Tuddee na ko doom.
Ñoom ñaar seen destin c'est lié parce que ñoo jàngandoo administration en Europe. Si seen histoire sax, bi ñuy ñibbisi, frère kële dafa décédé parce que avion la jël, ñaar ñi jël bateau. Après ils ont servi ensemble. Mais Habib Thiam, dans ses mémoires, dafa am benn phrase bu ma si retenir.
Laquelle?
Mu ne la politique est le cimetière des amitiés. C'est ce qu'Habib Thiam avait révélé. Et puis nous sommes sur la scène politique. Chacun essaie de tirer son épingle du jeu. Chacun essaie de placer ses pions. À un moment donné, Barthélémy Dias, bu amoon lu ko gënal, Khalifa Sall mooy nekk président.
Dëgg la.
Waaw, loo ko mën a waxal aussi, tu ne peux pas mettre une croix sur Barthélémy Dias parce que aussi am na fu mu commencé ci politique. Am na fu mu jógee, et puis porté na ay combat et cetera. Mais Yàlla mooy def, Yàlla mooy def, Yàlla moo def Ousmane Sonko fël la. Bi mu fëlee tey, Yàlla may ko benn aura ak dimension, loolu Yàlla moo koy def.
Wallaay.
Donc nag man wax naa ko, ñu weddi ma, man leen ñu bëri buñ déggee maire de Dakar ak ay député, ginnaaw Yàlla Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko la.
Parce que mënoo ko quantifier ne lii mooy.